Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi, mbokk yi, tey dañ ciy waxtaanee tawat ji nga xam ne sonal na nit ñi lool, ñu koy wax hémorroïde. Hémorroïde nag, mbokk yi, ay façon hémorroïde la. Da cee am bu nëbbu, am ci bu génn. Bi nga xam ne mooy bu nëbbu bi, mooy bi nga xam ne day def picc sa biir, du génn, nga xam ne day fu mu toll day gonfale sa biir bi, sa biir bi di riir. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba daanaka dañuy rusa toog ci biir nit ñi sax ngir seen biir yëngu bi muy yëngu. Bu ko defee, maanaam day def air seen biir. Bu ñuy dem wanag, daanaka mën nañu mel ni ku yittewoo dem wanag, buñ demee eerub kase mooy génn. Mbokk yi, hémorroïde boobu dees na ko faj, incha allahu rabbi. Am nay garabam. Am na ci hémorroïde boo xam ne day génn, nga xam ne bu nit ki di dem wanag, bu toogee buy dem wanag ci lay génn. Day génn mel ni spécial saaru butit. Bu demee wanag ba noppi nag, mu delluwaat, bu paree mu soog a delluwaat ci biir. Am na ci ñoo xam ne dañ dem ba yegg ci buñ demee wanag faw dañ koy delloo ak seen loxo, maanaam dañ koy bës mu delluwaat, mu soog a dellu. Wa illaa nga xam ne dañ jug ba ci kanam a kanam muy soog a delluwaat. Ba tey itam hémorroïde boobu dees na ko saafara, incha allah. Am na ci ñoo xam ne am na ci hémorroïde boo xam ne day def picc bu dëgër ci sa buntu suuf, nga xam ne moom du nekk ne booy dem wanag ci lay génn, day nekk picc bu dëgër a dëgër ci sa buntu suuf, ci sa buntu suuf. Ba tey itam loolu nga xam ne boo ko làmbee day nekk picc bu dëgër. Ba tey itam loolu des na ko saafara. Am na nag luy nekk foofu lu ñuy jaawaleeg hémorroïde, waaye du nekk hémorroïde, comme saaru taab lay doon noonu. Loolu ba tey itam des na ko saafara, incha allahu rabbi. Am na ci hémorroïde boo xam ne day faral di nàcc. Am na ci ñoo xam ne seen hémorroïde day nàcc bu ñu dem wanag, muy nàcc di génn deret yu bari. Ba tey itam loolu, incha allahu rabbi, dees na ko saafara. Yooyu yëpp seeni garab, Yàlla dogal na jàppandi na fi, noo ngi ciy saafara ñu baree bari. Kon koo xam ne xeetu hémorroïde yi ñu wax dal na la, wala nga sentir ko ci sa bopp rek, bu Yàlla dogalee nga woonu, incha allahu rabbi, boo jëfandikoo garab yi, sunu borom dina ko saafara ndem soob na Yàlla. Kon dañuy fàttali numéro yi rek: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci yóbbalu bis bi itam, koo xam ne am na lu la ci raw wala nga soxlawaat dara ci jàlloon ci ginnaaw, da ngay dem ci YouTube bi nga tàppee Daarul Hilmi. Da ngay def espace nag, boo tàppee Daarul Hilmi, yóbbal yëpp ñu ngi koy dugal foofu. Boo abonné rek, luñ dugalete incha allah da nga ci jot, da nga ci jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.